Auzu billahi samil alim min charri shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi haza sayxu rabbaahu xayrul wujudi allazi alaahu mawlaahu. Rabba bila xalwatin ashaabahu alanan xata staqaamu fa yàllallahi manhaahu. Bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan nicmal murabbi muribbul xaqi yardaahu. Yasqi lmuridina min kasi lwusuli ila naxwi lmuraadi allazi qad kaana mawaahu. Naala alxilaafata qad shaat wirasatuhu ataahu xatmun min arrahmani waljaahu. Sayidi alawalina wal axirina wa laaxiqina sayidi albashar sayidina wa xabibina wa shafiina wa maulana Muhammadin alayhi salaatu wa salaamu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen télévision bu mag bi di Tacko TV, la lumière du cœur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole nu jéggal. Di wax li daan wax rek te mooy ngeen di continuer di abonné ci seen YouTube bu mag bi ngir gën ko may doole, ngir liggéey bi gën a gaaw. Bu ko defee noonu la ñuy ziyaara mboolem mbokk yi nga xam ne it ñu ngi ñuy topp ci mboolem plateforme yi, rawatina TikTok bi. Ñi ngi ciy topp ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ni lu ngeen ñu yëg benn rek, yëg nañ leen lu ko raw. Di jégglu ci commentaire yeeg appel yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ñu koy woo ci téléphone, vocal yi nga xam ne ñu ngi ñu koy yónnee ci suñu TikTok, te yooyu yëpp mënuñ ko tontu, yooyu yëpp ñu ngi koy jégalu. Di leen xamal ni rek liggéey bi moom moo toll foofu, ba am na yoo xam ne buñ ko bëggee topp ci liggéey bi du sotti. Moom mooy waral léeg-léeg muy mel ne rek dana am yuy retard, waaye yooyu yëpp rek liggéey bi moom moo ko laaj. Bu ko defee noonu la ñuy ziyaara ñëpp ci TikTok beeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci WhatsApp yi, mbooleem groupe yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waaye di ci nuyu groupe bi nga xam ne moo jur mbooleem groupe yi te mooy ëttu mag ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Di nuyu groupe ba nga xam ni moom moo nekk ca commune bu Patarlia, muy groupe WhatsApp Jeune Tidiane, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di jël nuyoo bi ak ziyaar yi di ko teg ci loxo Moustapha Cissé ak Tidiane yi ak Cheikh Tidiane Diop ca Njabel. Bu ko defee ñu jotal ñu ko mboolem waa groupe ba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñi ngi woon ci yaa azuli bu Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Alxaaji Abdou Aziz Dabakh di ci wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di ci taggaale sëtam ba te mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane. Yaakaar naa maa ngi jeexaloon yow ak wa mamaati ala tariqati cheikhi saaxibil xatmi nuqbati nuqabaa'i. Foofu lañ jeexalee woon. Tey ñu war a déparé ci irhamuni xayral bariyati yaa man xasahu llahu rabbuna billiwaa'i. Alaaji Abdu mu ni irhamuni, yërëm leen ma, irhamuni, yërëm leen ma, xayral bariyati, yow mi nga xam ni yaay ki gën ci mbindeef bi, maanaam yaa xayral bariyati, yow mi nga xam ni yaay ki gën ci mbindeef yi, yaa man ay yow ka nga xam ne xasahoo jagleel na ko allahu Yàlla rabbuna suñu borom bil liwaa i ci liwaa ul hamd. Yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox liwaa ul hamd, ëllëg nga taxaw ca digg pénc ma yor ko di ramm mboolem jaam ñi, nga xam ne Yàlla nee na la bis boobu dinaa la ci jox ba nga doyal, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ma jël liwaa ul hamd teg ko ci sa loxo, nga wéeru ci porte àjjana naan dugg leen, feeg ne woo baax na, man Yàlla du ma nit, du ma tëj bunt bi. Nee na yow mi nga xam ne yow la Yàlla jagleel loolu, maa ngi ñaan ngeen yërëm ma, mooy irhamu ni yërëm leen ma, xayral bariyati, yow ki gën ci mboolem mbindeef yi, yaa man yow ka nga xam ne xassahoo jagleel na ko allahu Yàlla rabbuna suñu borom bi liwaa i ci liwaa ul hamd. Ndax inna sawqi fiikum la bahrun amiqun qa'ruhu la yuqaasu duna miraa'i. Alaaji Abdu mu ni ndax inna sawqi, naka sama cofeel, fiikum ci yéen, la bahrun, la bahrun ak géej la, amiqun gu xóot. Alaaji Abdu mu ni inna sawqi, naka sama cofeel, fiikum ci yéen, la bahrun géej la, amiqun gu xóot. Gis nga inna sawqi fiikum la bahrun, gis nga laam gi dafay tegtale tawkiit la fay lay tegtale, wala mu taxtasu bi maamulatiha li yastabiina fatluha fi zatiha. Loolu lañ jàngoon ca mulatul ihrab ba. Alaaji Abdu mu ni inna sawqi, naka sama cofeel, fiikum ci yéen, yow yonente bi ak sa waa kër ak Seexuna Tijaan, sopp gi ma leen sopp, la bahrun géej la, amiqun gu xóot, qa'ruhu xóotaayam, laa yuqaasu deefu ko natt, duuna mira in ci lul benn werante. Bëgg naa leen bëgg goo nga xam ne géej la goo nga xam ni xóot na xóotaay boo nga xam ne ku ca xuusoon ni da nga koy natt, ca biir géej gi ngay des. Waaw, loolu la Alaaji Abdu bëgg a wax. Moo tax mu ni inna sawqi, naka sama cofeel, fiikum ci yéen, te mooy yow yonente bi ak sa waa kër ak yonent ak Seexuna Ahmada Tijaan, la bahrun géej la goo nga xam ne amiqun gu xóot la, qa'ruhu xóotaayam, Laa yuqaasu, def ko xiyaas, def ko natt, doona mira ayn ci dul benn werante. Alaaji Abdu mu ni kon nag yaa rasulal ilahi abduka haza wakfihi umrahu jamia al balaa'i. Alaaji Abdu mu ni yaa rasulallahi, yow yonenteb Yàlla bi, yaa rasulal ilahi, yow yonenteb Yàlla bi, abduka sa jaam haza bii te mooy Xaaji Abdu Aziz Dabakh, wakfihi Yàlla na nga ko fegal umrahu ci giiru dundam jami al balaa i, mbooleem musiba yeeg mbooleem nattu yi, Yàlla na nga ko ko fegal. Waaw, Alaaji Abdu la gën a xam ni mënta nekk, waaye nag ñaan moo mel noonu. Waaw, booy ñaan da ngay ñaan li ngay bëgg, li nga bëgg ngay ñaan, bu ko defee Yàlla defal la la nga xam ni moom la moo ko soob te moo ko neex. Waaw, waaye xam na ni àdduna ko fi dudd moom foog nattu yi dal la. Waaw, moo tax mu ni ko yaa rasulal ilahi, yow yonente bi Yàlla bi, abduka sa jaam haza bii te mooy Xaaji Abdu Aziz Dabakh, wak fihi na nga ko fegal umrahu giirug dundam, nga fegal ko jamii al balaa i, mbooleem nattu yi, mbooleem musiba yi. Wa lahu tammiman jamii al amani fi salaamin wa sixatin wa irtiqaa'i. Alaaji Abdu Aziz Dabakh mu ni wa tammiman, na nga mottalit, na nga mottalil, Yàlla na nga mottalil lahoo ñel ko jamii al amaani, mboolem ay mébétam. Mébét yi bari na, waaye lu mu ci song Yàlla na nga ko ko mottalil, nga mottalil ko ko nag fi salaamin ci jàmm, wa sixatin ak wér, wartiqaayin ak yéeg goo nga xam ne dootul ànd ak wàcc ba faw. Waxuma la minute, waxuma la seconde, waaye cerse bu nekk rek samay daraja di yéeg uti la. Waaw, moo tax mu ni wa tammi man, na nga mottalil lahoo ñeel ko moom jaam bi jamial amaani, mboolem ay mébétam, fi salaamin ci jàmm, wa sixatin ak wér, wartiqaayin akuk yëkkatiku daraja goo nga xam ne day yëkkatiku di jëm si ci yow. Waqihi ya azizu kulla maxuufin min aduwin wa mubghidin zi'tidain. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni tiit jaam boobu waqihi na nga ko fegal, ya azizu yow aji not ji, yow mi nga xam ne yaay borom kattan gi not lépp, na nga fegal sa jaam boobu kulla maxuufin lépp lu ñuy ragal, wala kulla maxuufin lépp lu muy ragal moom jaam boobu ci dundam, Yàlla na nga ko ko fegal. Waaw, la muy ragal min aduwin moo xam loola ab noon la, wa mubghidin wala aji bañ la, zi'tidain buy boroomuk jalgati, noonu boo xam ne dafay jalgati di jëfandikoo ak nooneel, di dugg ci samay mbir, di dugg ci samay wax, di jéem a yàq, noonu boobee Yàlla nag ma ko fegal. Alaaji Abdooy wax de. Waaw, yéen nag yéen ne woon Alaaji Abdu amul noonu, moom mooy wax. Waqihi Yàlla na nga ko fegal moom Abdu jo, moom Abdu boobu, yaa azizu yow aji not gi, yaa azizu yow borom kattan gi, na nga ko fegal moom Abdu boobu kulla maqufin lépp lu muy ragal ci dundam, Yàlla na nga ko fekk. La muy ragal min adduwin laa la moo xam noonu la, wa mubghidin wala aji bañ la, zi'tidain buy boroomuk jalgati. Alaaji Abdu mu ni yaa ilahi waj'alhu hibban saduqan li rasulin azaruhu zaqtifaa'i. Alaaji Abdu mu ni waj'alhu Yàlla na nga ko def yaa ilahi yow sama borom, na nga ko def moom jaam boobu xibban muy soppe, saduqan buy dëggalaa kon li rasuli ñeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na na nga ko def jaam muy jaam boo xam ni jaam la boo xam ni foo ko fekk dafay dëggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak lim andi. Waaw, moo tax mu ni yaa ilahi yow sama borom, waj'alhu Yàlla na nga ko def moom Abdu boobu xibban muy soppe, saduqan buy dëggalaa kon li rasuli ñeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye it zaxtifaa in muy boroomu xeeñtu asaaruhu ay njeexitam, te it nga def ko muy jaam boo xam ne fu mu toll mi ngi xeeñtu njeexitalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa bi xubbi nabiya wa bi xubbi nabiyi qalbiya nawwir waj'alni bi hadiyihi zahtidaa'i. Waaw, Alaaji Abdu mu ni wa nawwir na ngay leeralee qalbiya sama xol bi xubbi nabi ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na sama xol daal defal ceeñeer gu ni tay rek di ko jam guddeeg bëccëg mu di ko niital, waaye ceeñeer ga nag na nekk ceeñeeruk mahabbatu nabi, te mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni wa nawwir Yàlla na nga leeralee qalbiya sama xol yow Yàlla bi xubbi nabi ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wajal ni Yàlla nag ma defit zaxtidaa in may borom mu gindee ko bi hadiyihi ci gindig yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Na nga fexe ba sama gindeeku nga teg ko ci gindeeku yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy bu ma wàcc mukk siraatul mustaqim bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Waaw, wa bi ayi zikrika alxakimi ilahi fasfi daa i ya rabbi wa ayi shifaa'i. Mu ni wa bi ayi zikrika ak ci sa aayey fàttali yi, bu la neex nga ni wa maa ngi lay ñaan bi ayi zikrika ci sa aayey fàttali gi alxakimi bay aji xereñ ilahi yow sama borom, fas fi Yàlla na nga saafara daa i sama jàngoro rabbi yow sama borom, wa ayi shifaa yi ak ayatu shifaa yi. Maa ngi lay ñaan ci darajey alquran mi nga xam ne yaa ko wàccee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam diiru 23 ans nga di ko wàccee ci yonente bi, ayat yu tedd yu màgg yooyu maa ngi lay ñaan nga saafaral ma ci sama jàngoro ak it ci ayatu shifa yi. Waaw, mag ñi dañoo baax, jekko alquran mayuñu ko jàmm, dugg ci alquran génnee ci ayatu shifa, ayatul mahabba, ayatu diini, aaya yu ne ñu génnee ko ci biir alquran. Nee na ayatu shifa yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ci alquran, ndax wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina. Nee na ci darajey ayatu shifa yooyu tamit Yàlla nag ma ci saafara. Waaw, moo tax mu ni ko wa bi ay zikrika Ak ci sa aaye fàttali gi, alxakimi bay aji xereñ, ilahi yow sama borom, fas fi Yàlla nag ma saafaraal daa i sama jàngoro, rabbi yow sama borom, wa aayi shifaay ak ayatu shifaay. Yàlla na nga dëgg ci ayatu shifaay yi tamit saafaraal ma ci mbooleem samay jàngoro. Mu ne ko addi rabbi xuquqa gayrika anni rahmatan minka ya aliyu zal baqaa'i. Mu ne ko addi Yàlla na nga jooxal rabbi yow sama borom xuquqa gayrika àqay keneen ku dul yow anni walif ma, nga def ko rahmatan ngir sa yërmande min ko bu tukkee ci yow, ya aliyu yow mi nga xam ne yaay aji kawe ji, zal baqa yow mi nga xam ne yaay boromuk des gi nga xam ne da nga fiy des, muy des gu éternel, dootoo fi jóge ba faw. Yow mi nga xam ne yaa fiy des te dootoo fi jóge, di borom kattan gi, di borom kawe gi, maa ngi lay ñaan àq yi nga xam ne ameel naa ko yeneen i jaam ne man, àq yooyu na nga tijji say magasin nga fayal ma ko ci te bañ a laal samay jëf. Loolu Alaaji Abdu bëgg a wax. Moo tax mu ne addi Yàlla na nga jooxal rabbi yow sama borom xuquqa gayrika àqay keneen ku dul yow an ni walif ma, nga def ko rahmatan ci sa yërmande min ko bu tukkee ci yow, yaa Ali yow aji kawe ji, zal baqa yow mi nga xam ne yaay boroomu des dootoo fi jóge ba faw. Alaaji Abdu mu ni yaa ilahi fa ma lakum min xuquqin fa'fu anni yaa altafa lutafaa'i. Yaa ilahi yow sama borom, fa ma lakum lu ñeel na leen nag yéen min xuquqin ci àq, àq yoo xam ne sama digganteeg yow sama borom mii rek la dox, bu dee yooyu la kooku garawul, fa'fu jéggal ko anni walif ma. Du man maa la ci tooñ, xam nga ni maa la tooñ. Yàlla ni ko waaw, mu ni ko yooyu moom jéggal ma ko. Yaa altafal lutafa yow mi nga xam ne yaay gën jaa ñeewante ci mboolem way ñeewante, yow mi nga xam ne kuy ñeewantu yaa ko dàq ñeewante, dama ni àq yi nga xam ne sama digganteeg yow la bo dox wala bàkkaar yi jéggal ma ko, yooyu mu amul problème, bu ma la ko jéggaloo nga jéggal ma ko, kon jéggal ma ko. Amaa jëmi àq yi nga xam ne sama digganteeg ñeneen la dox te mooy sama moroomi jaam nga xam ne àttanuñ lu bari, mënuñ lu bari, mënuñu jéggale, yooyu nag moom dama ni bis buñ ma toppee ni ma fay leen ko, tijjil say magasin fayal ma ko. Waaw, moo tax mun yaa ilaahi yow sama borom, fa ma lakum lu ñeel na leen min xuquqin ci ay àq, faafu Yàlla na nga ko jéggal an ni walif ma. Yaa altafal lutafa yow mi nga xam ne yaay gën jaay ñeewant ci way ñeewante. Rabbi aamil bil fadli abdaka haza wa bi afwin wa lutfi ya za safaayi. Rabbi yow sama borom, aamil Yàlla na nga jëflante bil fadli ci sa ngëneel, nga jëflante ci ak abdaka sa jaam haza bi, jëflanteel ak sa jaam bi di Haaji Abdou Aziz Dabakh ci sa baax ak ci sa njëggal, wa bi afwin ak ci sa njëggal, wa lutfi ak sa ñeewant, yaa za safa yow mi nga xam ne yaay borom sell gi. Waaw, jaam bu doy waar a ngi nii, waaw, mooy Haaji Abdou Aziz Dabakh. Waaye nag jëflanteel ak moom ci sa mbaax rek ak ci sa njëggal rek, boo ko defalee rek lu mu doy waar doy waar rek, bu ko defee lépp dana mën a sell. Waaw, moo tax mu ne ko rabbi yow sama borom, amil Yàlla na nga jëflante bil fadli ci sa ngëneel abdaka sa jaam bi haza bii te mooy Haaji Abdou Aziz Dabakh, wa bi afwin ak ci sa njéggal, wa lutfi ak sa ñeewante, yaa za safa yow mi nga xam ne yaay borom sell gi. Alaaji Abdu mu ni kon nag xat ataakum mustarhiman mustaxiisan bika ya rabbi azama al uzamaayi. Jaam boobu nga xam ne xat ataakum dikkal na leen, mustarhiman mbir ma muy aji sàkkoo yërëmtalu, mustaxiisan mbir ma muy aji sàkkoo xettaliku, bika ci yow. Jaam la boo nga xam ne mi ngi ñëw sa bunt di ko fëgg di yërëmtalu, mi ngi ñëw di ko fëgg di sàkkoo xettali. Kon nag xettali ko yaa rabbi yow sama borom azamal uzamaa yi, yow mi nga xam ne yaay gën jaa màgg ci mbooleem way màgg ñi. Waaw, yow mi nga xam ne yaa gën a màgg ci mbooleem way màgg ñi, jëf leen teel ak sa jaam bi nga xam ne mi ngi sa bunt di ñëw di sàkku yërmande. Moo tax mu ne jaam boobu nga xam ne xat ataakum dikkal na leen, mustarhiman mbir ma muy aji sàkkoo yërëmtalu, mustaxiisan mbir ma muy aji sàkkoo xettal, bi ka ci yow yaa rabbi yow sama borom azamal uzama yow mi nga xam ne yaay gën jaa màgg ci mbooleem way màgg yi. Yaa shafii ilayka wajjahtu wajhi rajiyan minkum shifa kulli daa'i. Mu ni ko yaa shafii yow aji rammu sama, wajjahtu jëmale naa wajhi sama një ilayka ci yow, sama direction droite naa ko rek mu jàkkaarloog yow, ma dëgmal la, aw ma soxla ci feneen. Raajiyan mbir moom may aji yaakaar minkum ci yéen shifa kulli daa in saafara bépp jàngoro boo nga xam ne mi ngi ci man, moo xam jàngoroy xol la wala jàngoroy jëmm la, yaa ko mën a saafara, saafaraal ma ko. Waaw, moo tax mu ne ko yaa shafii yow aji ramm sama, wajjahtu jëmale naa wajhi sama një ilayka ci yow, raajiyan mbir ma may aji yaakaar minkum ci yéen shifa kulli daa in saafara bépp jàngoro, ndax xam naa ni jaam la boo nga xam ni am na ay jàngoro. Wala anta tabibu xaqan li abdin daiman fi tadarruin wa bukaa'i. Wala anta yow Yàlla kat a tabibu yaay médecin ba xaqan ci dëgg-dëgg li abdin ñeel jaam, daiman jaam buy aji sax fii tadarruin ci toroxlu wa bukaayin ak yooyu guddeeg bëccëg, jaam boobu yow rek yaa man ci moom dara, kon xettali ko. Waaw, inna matxa nabii xayru ilaaji, kon aalijuuni bihi fa fiihi shifaa'i. Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na inna matxa nabi naka tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam xayru ilaaji mooy gën ji sama mocc, mocc guñ may moccee rek tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ma ci gënal. Xayru ilaaji mooy gën ji sama gàllaaj. Kon nag aalijuuni moccee leen ma bihi ci matxu nabi, ci matxu nabi na ngeen ma ci moccee, ndax fa fii ci matxu nabi ci la nekk shifaa yi sama saafara.
Waaw, moo tax bu yaram masaana diis rek moo Xaaji Abdou Aziz Mbaye ni ko kaay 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 taggal ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ndeysaan. Bu yaram masaana diis rek moo Xaaji Abdou Aziz Mbaye mu taxaw ca peggam ndeysaan di tagg yonent bi: wa xasil dawaaman matxo noxbati hashimin tanaalu lazi tabghi min alfathi wal yusri bihi fastaxil ya abdu ma dumta xaadiran fa matxu rasulillahi min azami suxri. Ndeysaan. Waaw, bu yaram masaana diis rek nga gis ko mu woo Xaaji Abdou Aziz Mbaye. Waaw, nee na dee leen ma taggal yonent bi, ndax man Xaaji Abdou Aziz Dabakh kat tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama saafara. Alaaji Abdu mu ni inna matxa nabii xayru ilaaji alijuni bihi fa fihi shifaa'i. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni inna matxa nabii, naka tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xayru ilaaji mooy gën ji sama mocc, xayru ilaaji mooy gën ji sama lugg, xayru ilaaji mooy gën ji sama saafara. Kon aalijuuni moccee leen ma, aalijuuni luggee leen ma, aalijuuni saafara leen ma, bihi ci matxu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fa fiihi ci matxu nabi la nekk sifaa yi sama saafara. Waaw, Alaaji Abdu nee na man ku bu ma tawatee, bu ngeen bëggee ma wér, taggal leen ma yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaw, moo tax bu ma yaram masaana di susante rek mu wax Xaaji Abdou Aziz Mbaye mu taxaw ca pegg ba taggal ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaw, wa xassil dawaaman matxa nuxbati hashimin tanaalu allazi tabgi min alfathi wal yusri bihi fastaxil ya abdu ma dumta qadiran fa matxu rasulillahi min azami suxri. Ndeysaan, Alaaji Abdu kon moo tax mu ni inna matxa nabi, naka tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne ah, mu ne xayru ilaaji mooy gën ji sama lugg, xayru ilaaji mooy gën ji sama mocc, waaye xayru ilaaji mooy gën ji sama saafara. Kon aali juuni luggee leen ma, aali juuni moccee leen ma, aali juuni saafara leen ma, bihi ci matxu nabi, ndax fa fiihi ci matxu nabi la nekk sifaa yi sama saafara. Alaaji Abdu mu ni yaa tabibal qulubi abduka haza jaakum kun kay yanaala xayra dawaa'i. Yaa tabibal qulubi, yow mi nga xam ni yaay médecin wu xol yi, yow mi nga xam ni yaay sullu salañu xol yi, abduka sa jaam haza bi jaakum dikkal na leen kay yanaala ngir na am xayra dawaa'i ngën ji saafara. Saafara si gën ci saafara si la bëgg ngeen tànqal ko jox ko mu dem ak moom. Waaw, jaam bi dikkal na leen te saafara si gën ci saafara yi la bëgg ngeen tànqal ko, tànqal leen ko mu dem. Waaw, moo tax mu ni yaa tabibal qulubi, ey yow mi nga xam ne yaay médecin xol yi, abduka sa jaam haza bi jaakum dikkal na leen kay yanaa la ngir na am xayra dawaa i ngën ji saafara. Waaw, ndax antumul baabu lil ibadi ila allah xi jamian xaqan bila istisnaa'i. Alaaji Abdu mu ne antum ndax yéen albaabu yéenay buntu ba lil ibaadi ñeel jaam ñi ilallahi jëm ci Yàlla jamian mboole seen xaqan ca dëgg-dëgg bila istisnaa'i ci lul benn set. Yow yonent bi lañ joxe ñi la anta baabullahi ayum ri'in ataahu min gayrika la yadxulu. Comme que yaay buntu bi Yàlla nag, jaam bi nag jaar na ci bunt bi ngir bëgg ngeen tànqal ko ngën ci saafara. Moo tax mu ni antum yéen albaabu yéenay bunt ba lil ibaadi ñeel jaam ñi ilallahi jëm ci Yàlla jamian mboole seen xaqan ci dëgg-dëgg bila istisnaayin ci lul benn sette, kenn génnul. Ku bëgg a dem ci Yàlla yéenay bunt bi, ku jaarul ci yéen du jàll. Kayfa la wajtabaaka rabbuka wajtabaaka mawlaaka xibban xassakum fil kitaabi xayra sanaa'i. Alaaji Abdu mu ni loolu kayfa la, naka la mën a bañ a nekkee? Wajtabaaka te rabbu te wajtabaaka te tànn na la mawlaaka sa borom xibban ngay soppe, xassahum boo xam ne jagleel na leen fil kitaabi ca téeréem ba xayra sanaa'i ngën ji tagg. Naka nga mën a nekke ñàkk a nekkee di soppeeb Yàlla te Yàlla tànn la def la ngay soppeem, jagleel la aw tagg wu rëy ci alquran? Waaw, moo tax mu ni kayfa la, naka la loolu bañ a nekkee? Loolu nan la bañ a nekkee? Wajtabaaka te tànn na la mawlaaka sa borom xibban ngay soppeem, te Yàlla moo la tànn yow nga nekk di soppeem, di soppeem boo xam ne xassakum jagleel na leen fil kitaab bi ci téeréem ba te mooy alquran xayra sanaa in gën ji tagg. Waaw, ngën ji tagg tagg na leen ko ci alquran. Waaw, Alaaji Abdu mu ni suurata nuuni fab xasan satarama qultuhu waadixan kasam si duhaa yi. Li may wax nag xam naa dafa am ñu ci sikk. Alaaji Abdu ni kon nag fab xasan na nga dem nga gëstu ji suurata nuuni, suuratu nuun te mooy nuun wal qalami maa yasturuun. Dégg nga, boo ko defee sa tara xalsat ngaa gis maa la nga xam ne qultuhu wax naa ko waadixan muy aji leer naññ kasam si duhaa mel ne jantub yor yor. Ah, boo demee ci suuratu nuun nee na demal nga gëstu ji ko, da nga fekk la ma wax Yàlla tagg fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam tagg wu leer naññ muy ngën ji tagg. Nee na du ma ci sore de, du ma la ci waxit ban aaya la, dama ne la demal suuratu nuun rek, noonu wal qalami maa yasturuun, boo ko tompee di nga gis Yàlla ni ko wa innaka la ala xuluqil azim. Waaw, moo tax mu ne ko kayfa la, naka la loolu bañ a nekkee? Waj tabaaka te tànn na la mawlaaka sa borom xibban ngay soppeem boo xam ne xassakum jagleel na leen fil kitaab bi ca téere ba te mooy alquran xayra sanaa yi ngën ji tagg. Alaaji Abdu mu ni fab xasan na nga gëstu ji suurata nuuni, suuratu nuun, boo ko defee sa tara xalsat ngaa gis maa la nga xam ne qultuhu wax naa ko waa di xan muy aji leer naññ kasam si duxaa mel ne jantub yor yor. Alaaji Abdu mu ni kon nag sayidi yaa abal batuli rajaa'i la kabirun fiikum ximat duafaa'i. Sayidi yow sama sang, Yaa abal batuli, yow mi nga xam ni yaay baayu Fatima, rajaa yi, yow mi nga xam ni yaay sama yaakaar, la kabirun, lu màgg la, lu ngande la, fiikum ci yéen, xima duafa yi, kaaraange way doye di ñi doye di ñëpp, seenu kaaraange yéen a ko war a yor, te lu màgg la. Kon nag góorgóorlu leen ci. Sayyidi, yow sama sang, abal batuli, yow mi nga xam ne yaay bàyyu Fatima, rajaa yi, yow mi nga xam ne yaay sama yaakaar, dama ni la kabirun, lu màgg la, lu diis la, fiikum ci yéen, xima duafa yi, kaaraange way doye di ñi. Waaw, duafa yëpp seen kaaraange ci seen loxo la ko Yàlla teg. Haasihi sayyidi hadiyatu abdin muslibin xaifin azimi rajaayi. Alaaji Abdu mu ne kon nag haasihi, lii te mooy xasida gi, sayyidi, yow sama sang, hadiyatu abdin, addiyey ab jaam la rek, musnibin, jaam buy aji bëri ba buy aji bëri ji bàkkaar, xaifin, buy aji ragal, azimi rajaayi, buy aji màgg ji yaakaar nag. Waaw, jaam la boo nga xam ni bàkkaar yi bari na te bari nag ragal, waaye li ragal gi bari bari noonu la yaakaar gi ngandee. Waaw, haasihi lii, gars yi ne ah, mu ni sayyidi, yow sama sang, ñu ne ko ah, mu ni lii daal hadiyatu abdin, addiyee jaam la, musnibin, buy aji bàkkaaru, jaam bu bari bàkkaar, bari bàkkaar moo bind xasida gi, xaifin, buy aji ragal ci lim ñaawal lépp ci àdduna, waaye nag azimi rajaa buy aji màgg ji yaakaar nag, ndax nag laa taqnatu min rahmatillahi, ndax inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Ah, moo tax lu ragal gi bari bari rek, nee na yaakaar gi ko gën a màgg. Waaw, ndax diggante ñaar yooyu rek ci la ab jaam war di dox, te mooy diggante xawfu ak rajaaw. Fiikum sayyidi wa laysa yaxiibu mustajirun ataaka bahrul ataa'i. Nee na sayyidi, yow sama sang, walaysa yaxiibu, déet muy aji sooy, mustajirun, jenn aji sàkkoo xettaliku, fiikum ci yéen, ataaka joj dikkal na la bahrul ataa'i, sa géejug may gi. Kenn du bàyyi ko fenn ñëw ci sa géejug may gi di sàkku ñaan te tibbaloo ko naddil koy may ba buy dem du xam fu muy jaar, day gëlëm ndax may yu bari. Waaw, moo tax mu ni sayyidi, yow sama sang, walay sa yaqi bu déet muy sooy, fiikum ci yéen, mustajirun, jenn aji sàkkoo xettaliku, ataaka joj dikkal na baxral ataaki, ataaka joj dikkal na la baxrul ataay, yow mi nga xam ne yaay géejug may gi. Waaw, baxrul ataay, yow mi nga xam ne yaay géejug may gi. Fa zunubi ya sayyidi ahraqat ni min ka arjul xalaasa min zil balaa'i. Alaaji Abdou Aziz Dabaax mu ni fa zunubi, samay bàkkaar, man Xaaji Abdou Aziz Dabaax, yaa sayyidi, yow samay sang, yow sama sang, axraqat nii, labloo na ma. Waaw, bàkkaar yi bari na di bari di bari ba mujj naa lab ci biir géejug bàkkaar googu. Waaw, Alaaji Abdou Aziz Dabaax mooy wax de. Waaw, xasida gi xasida lu naqaree firi la, ndax ni ci Alaaji Abdou Aziz Dabaax waxee, boo ko yëkkatee ba teg ko ci moom day metti. Xam nga ni ponkal mu toll ne Alaaji Abdou Aziz naan samay bàkkaar, ah, loolu boo ko firee, wax dëgg Yàlla, bu la gaa yi jàppee du neex, mais moo ko bind noonu nag lañ koy firee. Moo tax mu ni fa zunubi, samay bàkkaar, man Xaaji Abdou Aziz Dabaax, yaa sayyidi, yow sama sang, bàkkaar yi bari na ba ahraqat ni, labloo na ma. Bàkkaar yi bari na ba lab naa ci géeju bàkkaar gi, dégg nga. Waaye teewul nag arju, maa ngi yaakaar alxalaasa, xettal, min ko bu tukkee ci yow, min zel balaa i, ci yile musiba. Li musiba yi metti metti rek, maa ngi yaakaar ni boo ma joxee loxo rek ma génn ci. Waaw, moo tax mu ni fa zunubi, samay bàkkaar, yaa sayyidi, yow sama sang, agraqat nii, labloo na ma, waaye teewul arju, maa ngi yaakaar alxalaasa, xettal, min ko bu tukkee ci yow, min zel balaa i, ci yile musiba. Lu musiba yi bari bari rek, su ma yaakaaree rek ni boo ma joxee loxo ma mucc rek, yaakaar gi nekkaat. Yaa tabibal qulubi yaa xayra shafin fas fii nii yaa tabibu taalamu daa i. Yaa tabibal qulubi, yow mi nga xam ne yaay médecin wu xol yi, yaa tabibal qulubi, yow mi nga xam ne yaay sulu salañu xol yi, yaa xayra shafin, yow mi nga xam ne yaay gën ji aji saafara, fas fii nii saafara ma. Yaa tabibu, yow médecin ba nga xam ne taalamu, xam nga te da nga xam bu wér daa i sama jàngoro. Yow médecin bi nga xam ne xam nga sama jàngoro, tegal sa loxo fa sama jàngoro nekk nga saafaral ma ko waay. Waaw, yaa tabibal qulubi, yow mi nga xam ne yaay médecin wu xol yi, yaa xayra shafin, yow mi nga xam ne yaay gën ji aji saafara, fas fii nii saafara ma. Yaa tabibu, yow médecin ba nga xam ne taalamu, da nga xam daa i sama jàngoro. Sama jàngoro ku dul yow xamu ko, yow mi ko xam nag saafara ko. Waaw, wala anta tabibu maa lii siwaakum daawi daa i bi sayidil anbiyaa i. Wala anta, yow Yàlla, a tabibu, yaay médecin ba, maa lii ñeeluma siwaakum ku dul yéen. Kon daawi saafaraal daa i sama jàngoro nga defee ko bi sayidil anbiya yi, ci darajey sangub ki nga xam ni mooy sangub mboolem anbiya yi. Waaw, saafaraal sama jàngoro te nga defee ko ci daraje yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moo tiim mboolem anbiya yi. Waaw, wala anta, yow Yàlla, a tabibu, yaay médecin ba, yaay sulu salañ ba, maa lii ñeeluma siwaakum ku dul yéen. Kon nag daawi saafaraal daa i sama jàngoro nga defee ko bi sayidil anbiya yi, ci darajey sangub mboolem anbiya yi, te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ilahi in lam takun li tabiban wa ila man arju siwaaka dawa. Yaa ilahi in lam takun li tabiban wa ila man arju siwaaka dawaa'i. Ndeysaan, Alaaji Abdu mu ni yaa ilahi, yow sama borom, in lam takun, ndem nekkoo yow Yàlla, tabiban, di médecin lii ñeel ma, wa ila man, jëm ci kan, arjo laay yaakaar, siwaaka, ku dul yow, dawaa i, muy saafara sama jàngoro. Waaw, bu ma ñëwul ci yow pour nga saafaral ma sama jàngoro, ci kan laay jëm pour mu di ma saafaral sama jàngoro? Wax dëgg Yàlla. Waaw, Kon kan nag yow yaay saafara jàngoro yi, te dikk naa pour nga saafaral ma sama jàngoro, saafaral ma ko, loolu laa bëgg. Waaw, yaa ilaahi, yow sama borom, in lam tàkkun ndem nekkoo tabiban di médecin lii ñel ma, wa ilaa man jëm ci kan arjo laa yaakaar si waa ko kudul yow dawaa i muy saafara sama jàngoro. Waaw, yaa mujiban nidaai abdin daahu mustaxiisan ajib muxiisi nidaa i. Waaw, yaa mujiban nidaa abdin daahu mustaxiisan ajib muxiisi diaa yi. Man de su ma ko doon maas noonu laa koy maasee. Waaw, yaa mujiba abdin, yaa mujiba nidaa abdin, yow aji wuyu ji wooteb jaam, daahu boobu woona ko, mustaxiisan buy aji xat sàkkoo xettaliku, ajib Yàlla na nga wuy yow Yàlla, muxiisi yow mi nga xam ne yaay aji sama xettali, wuyul nidaa yi sama woote. Waaw, yaa mujiba nidaa abdin, yow mi nga xam ne yaay aji wuyu ji wooteb jaam, daahu boobu woona ko, mustaxiisan mbir moom muy aji sàkkoo xettaliku moom jaam boobu, dama ne ajib Yàlla na nga wuyu muxiisi yow mi nga xam ne yaay sama aji xettali, nidaa yi sama woote. Woo naa la, wuyu ma, yow mi nga xam ne yaay sama xettal, toll naa ci tartar nag woola, kon wuyu ma. Waaw, moo tax mu ni ko yaa mujiba nidaa abdin, yow mi nga xam ne yaay aji wuyu ji wooteeb jaam, daahu boobu woona ko, mustaxiisan mbir ma muy aji xat sàkkoo xetliku moom jàmba, ajib Yàlla na nga wuyu muxiis yi yow mi nga xam ne yaay aji xettali sama, wuyul waay nidaa yi sama woote, maa ngi lay woo, wuyu ma. Waaw, yaa ilahi barik li abdika haza umrahu bi nabiyi zaqtidaa yi. Mu ni yaa ilahi yow sama borom, barik Yàlla na nga barkeelal li abdika ñeel sa jaam haza bi te mooy Xaaja Abdou Aziz Dabakh, na nga ko barkeelal umrahu dundam, def ko it zaqtidaa in muy boroom ak roy bi nabi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fu mu mën a toll rek di roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni yaa ilaahi yow sama borom, barik Yàlla na nga barkeelal li abdika ñeel sa jaam haza bi umrahu dundam, Yàlla na nga ko defal dund gu barkeel te am na ko. Waaw, dund goo xam ne 40 ans yëpp yaa ngi ko def ci xilaafa, wax dëgg Yàlla dund ko barkeel na. Zaqtidaa in muy boroom ak royit bi nabi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa bi nuuril qur'ani qalbi ya nawwir qalbahu najjihi min al kibriyaa'i. Wa nawwir Yàlla na nga leeralee qalbi ya sama xol bi nuuril qur'ani ci leeruk alquran, Yàlla na nga def sama xol muy jolli ci leer, waaye leer ga nag nekk leeruk alquran. Waaw, wa nawwir Yàlla na nga leeralee qalbi ya sama xol bi nuuril qur'ani ci leeru alquran. Waaw, najjihi Yàlla na nga ko musal xal, waaw, qalbahu sama xol, najjihi Yàlla na nga ko musal minal kibriyaay ci rëy, sama xol Yàlla bu ci dara rëy nekk. Waaw, yëg sa bopp, bëgg àdduna, bëgg daraja, bëgg man rek maa fi ne, yooyu yëpp Yàlla na nga ko faxas, raxas ko ci sama xol ba mu set ci wecc. Waaw, moo tax mu ni wa nawwir Yàlla na nga leeralee xal bi sama xol, xal bi ya sama xol na nga ko leeralee bi nuuril qur'aan ci leeru alquran, xalbuhoo sama xolit najjihi Yàlla na nga ko musal minal kibriyaay ci rëy. Waaw, xad madat naa yadda su'aali ilaykum atina ma narumu yaza sanaa'i. Xad madat naa tàllal nañ yadda su'aali loxob laaj ilayka ilaykum jëme ko ci yéen. Tàllal nañ loxo, du dañ leen di jox de, dañ leen di laaj. Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na Yàlla tàllal nañ loxo jëmee ko ci yéen. Xam naa tem nga yaakaar dafa am lu ñu leen di jox, joxuñu leen dara ndax yoruñ lu ñu leen jox, dañ leen di laaj. Waaw, xad madat naa tàllal nañ yadda su'aali loxob laaj ilaykum jëmee ko ci yéen. Kon nag atina jox ñu maa naroo mu la ñuy sàkku yaasa sana yow boroom yëkkatiku gi, yow mi nga xam ne yaa tiim ñëpp. Waaw, may ñu liñ la xam ne moom lañ lay laaj. Waaw, soppe taaxaa du jaaxle ëllëg ci bis ba, soppu taaxaa def naa ko bis ba fidaa yi. Loolu de moom xanaa jarul firi ndax ay wolof la moom. Soppeb taaxaa te mooy soppeb yonent bi du jaaxle ëllëg ca bis ba. Alaaji Abdu mu ni soppu taaxaa, soppu yonent bi alayhi salaatu wasalaam def naa ko bis ba fidaa yi. Fidaa yi mooy njot. Nee na soppu taaxaa moom laa def ëllëg muy sama njot. Waaw, Alaaji Xaaji Malik, Cheikh Seydil Xaaji Malik baayam moo ni woon wa laysa lii amalun alqaaka yaa amali si wal mahabbati wa tanzimi wa salam. Waaw, man yonent bi Yàlla lu ne defal naa la ko, waaye leen laa ñemee jàkkaarloowee ak yow te mooy bëgg gi ma bëgg yonent bi. Alaaji Abdou Aziz Dabakh doomam niit soppe taaxaa du jaaxle ëllëg ci bis ba, kon soppu taaxaa def naa ko bis ba fidaa yi. Mu ni sayidal xalqi ñoo ngi nii di la yaakaar ëllëg ak tey wa anta baxru saxaa yi. Sayidal xalqi yow ki nga xam ne yaay sangub mbooleem mbindeef yi, ñoo ngi nii di la yaakaar, ñun yow rek la ñuy yaakaar ëllëg ak tey nag, ndax wa anta yow yonent bi kat baxru saxaa yi yaay géejug tab gi nga xam ne ku taxaw ca sa tefes am lam bëgg, waxuma la ak mu lay xuus. Kon nag salli rabbi ala shafiil baraya maal ali wa sahbi ahlil wafaa yi. Ndeysaan Alaaji Abdu mu ni kon nag salli Yàlla na nga julli rabbi yow sama borom ci kan? Mu ni ala shafiil baraya, ci ki nga xam ne mooy ramu mboolem mbindeef yi moom rek. Mu ni déedéet, mu ni maal ali ànd ak ñoñam, wa sahbi ak i saxaabaam, ahlil wafa ñi nga xam ne ñoo di ñoñ matal kóllëre ba nga xam ne bi leen yonent bi wanee ginnaaw lim kóllërante woon ak ñoom lépp taxul ñu bàyyi ci dara, ca lañ teg seen tànk ba keroog ñuy wuy ji borom bi. Kon nag dafa mel ne Foofu la xasida bi yem. Bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di gërëm Omaro mu Serigne Saliou, soppeb Serigne Babacar Sy mi nga xam ni nee naa la lu rafet ci réew mi jamono bi moo ko cadré. Photo boo seen mu rafet ci réew mi jamono bi moo ko photo. Moom nga xam ni mooy influenceur bu mag boobu nekk ci réew mi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla na Yàlla taxawu ko. Ngeen di ko woo ci seeni programme ak ci seen lépp, mun na li muy def te it sawar na. Bu ngeen ko yebalee ci programme yi, image yi gën a rafet la leen di jëlal yónnee leen ko. Te jamono bi nag xam ngeen ni jamono image la, kon nag taxawu leen ko. Ku ko ci contacter rek incha allah di nga jot ki nga xam ne mooy Omaro mu Serigne Saliou. Numéro ma ngi noonu, mi ngi noonu di daw ci suuf. Ku ci contacter Omaro mu Serigne Saliou, événement ba lu mu rëy rëy am na effectif boo nga xam ne mën nañ ko couvrir ba mu jeex te doo ci am benn jafe-jafe. Kon Omaro mu Serigne Saliou jaraw lakk, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Noonu la ñuy nuyoo di ziyaara aji Xaddam Fall borom Sembat, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax. Di nuyu sama waaju baax ju ñuy wax Baye Jamil, mu nekk ca Louga. Jamil Lo, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, waaju baax te bëgg ma te attan ci man, Yàlla xam na ko. Maa ngi koy nuyu, mu nekk foofu di yor fa benn cosmétique di ko jaay, te it yor benn librairie di fa jaay ay cahier ak livre, te ci jamonoy cahier ak livre la ñu nekk. Kon nag gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk côté Njàmbur yëpp, maa ngi leen di boole ak Baye Jamil, taalibi Sidi Jamil boobu. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal leen tawfiq. Di nuyu al imaamul akbar imam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne tey ci këram lañ ñëwee defee fi émission bi. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen jox rendez-vous nag ci xasida bii di ñëw incha allah. Maa ngi war a firi wa xassil dawaaman matxa nuxbati hashimin tanaalu lazi tabghi min alfathi wal yusri.